Gaa nga noonu.
Waaw, ndànk ndànk, bu ñu brutaliser waay. Xam nga problème, yow boo waxee pare da ngay taxaw ci côté.
Boo demee kër di nel ñaar ñaanee lambaay wàcc sa kër maam, reer ci cëriñ dukaan, fanaan ci kaw segam fa jël xar ba faj dëkk ba juróom-ñaari jur xar bi mel ni ginnaaw man sa kër maam rek ma tax ñu weer Te du moom nga bi birama gay sàng bañu dund Yàlla dimbali joot yi leen jur benn xalal sama am yàq ci góor la am juróom benn far ba lañ yàq ma benn sama am dee fara xam dem di farli xaar gën caat ngën ci goram Faat ma doxalal yow da ngaa war a
Merci beaucoup. Sëñ bi lii macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Fatou Mbaye, Fatou Mbaye nga xam jege.
Maa ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Di kontaan lool maag sama mbooloo, di bëgg lool maag sama jigéen ñee toog, sama jigéen ñu gore ñi, sama jigéen ñu baax ñi, sama jigéen ñu jàpp te duñu bàyyi, muy jigéen ñi commune Méouane. Sant naa leen, gërëm naa leen, ndax nag ne mënoon naa fekk ngeen daw, waaye ko ci ne alu mun la alu nga ne ko foo ne mun la maa ngi ci ma nekkoon, du ma daw, du ma daay. Lay dëkk lu mu góor man rek jigéen a ko ko dàq, te ku fi falu jigéen ñee la fal. Kon Baara, sa gor yaa ngi nii toog, jigéen ñi Méouane ñu ngi toog, jigéenam commune Méouane mi ngi nii toog. Nama nañ la, nama nañu xar kanam bi, nama nañu xel bu rafet mi kaa, macha Allah, nama nañu jëf ji, ñëpp la nama. Kon Baara, ba nga ñëwee toog war na sa programme, sa yéene ak li nga bëgg ci commune Méouane, yéene ko jigéen ñi Méouane, ñun ca lañ la tàllal loxo ne la Baara bi suñu Yàlla bu la ca ci fa nu nekk. Kon démb ak bërki démb dara mënuñu faa jël. Jàpp nañ la te Yàlla tax, te duñ la war mukk ci àdduna. Noo ngi ci yow tey ba suba, ak ku nu àndal, ak ku nu mën a indi, ak ku nu mën a woo, ak ku nga xamante ni nii digalu déggal, noo ngi ci yow. Merci, je vous remercie.
DJ kan mooy ñëw? Serigne Modou Diouf. Ah waaw, kooku moom mooy waa benn sañu xool. Kii mooy Serigne Modou Diouf, dëkk Ndioufène.
Bismillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen jéggulu, di kontaan lool ci toogaay bi,
Di kontaan lool ci démarche yi ngeen def ba mbooloo mi nii ñu toll mu toll nii. Kon ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam. Di nuyu suñu sëriñ waa Kounta, di nuyu suñu président, di wax ni nag affaire bi xat na ba tax na ni ma joxe kàddu wér na leen ni xat na, parce que liggéey affaire bi, mais dama leen di wax ni leen nii mu demee nii, nii dong la mën a demee. Est-ce que mos ngeen a gis kuy mu laaj commune Méouane mën a dajale mbooloo mu toll nii? Man yàgg naa ci politique, mais ñi ma fi daan gis ñuy laaj commune bi, seen benn west lañ daan yor mbaa seen turki, mais mënuñu dajale laa la 15 nit avant ñi doon président. Kon président Bara su dajalee lii, président Bara su dajalee lii, na kenn ku ne delloowaat sa xel, wutiwaat saw kat, daasaat ko ba mu ñaw, nu préparé lii faj li nu naqari, ndax li ma naqari moo naqari ñëpp. Am na loo xëy ne nun tëlluñu ko, nun liggéey lantal ak jub, mais danoo bañ injustice, ku ni fontoo ak ku jël suñu alal di ko lekk te doo ko leeral. Danoo bëgg lu waay di wax muy leer. Bara ñu ne danoo am ci moom yaakaar, ndax daa yor alalam ñëw taxaw ànd koog nun. Nit ñi ni lekk nañ xaalis ba Bara jeexal na, nit ñi ni Bara dem na, nit ñi ni Bara yëpp del si. Bara dee ngi nii, Bara ngi nii.
mu ngi nii de.
Man nag ñëw gi man la ñëwal man ba bi ñu wàccee cooto bi fële pire su yemoon foofu rek man doy na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Man la soxna Fatou Mbaye nga xam un. Maa ngi nuyu ñëpp ku ne di tur sa tur ak sa sant. Di présenté waa nga xam ak ñu wër ko goxu nga xam bépp. Baara suñu doom ñëw nga.
Ñu ngi lay ñaanal nga dalal jàmm. La ma la noon ngaa xam moom jarul ngay sonn, ndax ngaa xam moom sa dëkku maama. Soo toogoon ba suba la élection sa soo ñëwee présenté wu ñu xam ne yow. Dalal ak jàmm, yal na nu Yàlla defal jàmm. Waa ngaa xam ñëpp ak tundu ñi ñu wër ñëpp, temps bi dafa gàtt, mais kontaan na ci ñëpp. Suñu présenté woon huit car day fees, ngaa xam quatre car ñëw na, te ña fa des ñoo ëpp ñu bëggoon a ñëw. Ñu ngi lay ñaanal nga dalal jàmm. Li ñu yóotu ci commune bi, yal na nu ko Yàlla may, te incha Allah dañ koy jot. Yow ngaa xamay sa dëkku maam daagul nu mu la neex. Yal na nu Yàlla defal jàmm.